Touba. Dama amoon benn problème ak ku ñuy wax Sëñ Assane Mbacké. Dañu amoon doom, mais daf ko bañ. Ñu ñuy xamante ci président élection présidentielle yu daaw yi 2019. Daf doon ñëw kër ga, fekk temps boobu maa ngi amoon benn idée ubbi benn boutique prêt-à-porter pour jaay ci ay yére yu jigéen. Après sama xel ne naa ko wax, peut-être moom dina ci mën a jàpp. Après ci laa ko wax. Après mu ne ma garaawul, léegi ñaata ngay soxla? 1 million 500 wala 2 millions. Mu ne ma garaawul. Diggante boobu mu dem ci Dakar, mais teewul ñu ngi woon déggante. Après mu ñëw, mu ne ma maa ngi Touba léegi, est-ce que nañ mën a gisee comme ça ñu xool financement bi nu muy demee? Waa ci loolu nag après ñëwul ci kër gi, ci buntu kër taxaw, ma wàcc fekk ko cootoom. Après bi ma commencé wax loolu, mu ne waa loolu mën naa nekk, mais man sax fan yëpp maa ngi bëggoon sa numéro ndax dama am cofeel ci yow depuis ma gis la, te bëgguma caaxaan, tànk caaxaan taxumaa jóg. Après mu ne ma su fekkee ne d'accord nga, dama laa bëgg a takk ñaareel. Après ma nangu ko loolu, ñu nekk ci diggante boobu tamit demaan na fi Dakar, ñuy déggante, mais wax na ma trois fois ci déggante boobu ne ma xanaa su ma ñëwee Touba di nga ma seet si. Ma koy tooñ naan ko loolu est-ce que daganal nga ko? Ci la mel ni du gis boppam daal ma yow sa njort dafa ñaaw, parce que su ma la waxee ñëw seet ko sa kër, c'est parce que mun ma ñëw foofu te kilifa laa, mun ma dem ci mbedd bi. Ci kaw ànd boobu ñu doon ànd, ci la doom bi sosu. Au début nangu woon na ko ba nangu woon ma jox xaalis pour ma yàq ko, parce que boobu màggal mi ngi jub si woon, mu ne def ma bëgg a takk si màggal bi, su fekkee ak ëmb bi loolu du mën a nekk. Mu jox ma 150 000, yàqu ma ko, mais dafa foogoon ne moom pour moom peut-être dafa jàpp ne yàq naa ko. Ma toog 4 mois, après ma envoyé ko message, ma ne ko bi dañul. Après mu commencé naa ma yow danga may fontoo, ñu ma woo maa wax loolu ak kii, commencé yuux foofu, daal di coupé. Ci ngoon gi ma envoyé ko message vocal, ma ne ko sa réaction wu sànq de jaaxal na ma te xaaruma la woon foofu. Mu commencé ne ma yow doo taxawaal ci àll bi, après nga ñëw ne ma maa jur doom bi, su fekkee da nga bëgg lekk sama xaalis, man moo ma chantage, moo lekk sama xaalis, lekk sama xaalis yombuwul noonu. Xale bi nag fii ba ñu war bu fi bi du juruma ko, du sama doom. Après ma supprimer message yi parce que bëgguma woon nit dox ba gis ko. Léegi bi ko suñu waa kër yëgee, sama yaay woo na ko, mu weddi ne musuma xam, musuma jox xaalis, musuma dig ne daf may takk. Depuis boobu su ma ko woowee du jël, su ma ko envoyé message noonu tamit. Ci laa ko message benn mbokkam, ma wax ko ne ko man instant bi sonn naa ci xaar bi parce que woo naa ko ci sutura ba sonn, nu mu tawuyu. Léegi nag su fekkee mënu reconnaître doom ci sutura, mu yor ko, ndax man mënu ma ko yor, yor xale dafa métti ba liggéeyu ma, dañ ma ci jàppale rek, te tamit dañ ma ci seetaan tamit. Ay 14 heures am benn numéro bu ma woo, bu ma envoyé message di ma menacé ci ay photo, mu ne dafa yor sama vidéo, te vidéo boobu avant yi yëpp fan yële passé